Bu def ci liggéeyam lu may di ko def ci defin bi gën a rafet. Kon bu amee kenn kuy jéem a seet nu mu mënee nappee Pape Ngagne, ma ne kooku torox na. Pape Ngagne du ko ñuy napp. Kon entreprise boobu, c'est voué à l'échec. Kii du ko ñuy napp. Kii da nga koy xam, xam mooy kan, xam fi mu jógee, parce que ko da ngay xam dafa am cosaan. Pape Ngagne bañkat la. Pape Ngagne daa am fu mu bokk te mënul toroxal ñooñu. Amul droit ñu naan ci fii la bokk, diw doomu diw la, jarbaate diw la, muy mel neneen. Non, doo mënul nekk. Kon dañ koy wax jërëjëf, gàcce ngaalama. Toroxaloo TFM, rusoowuloo say nawle, rusoowuloo sa njaboot.
Merci beaucoup, maître. Jërëjëf.
Alors doyen.
Waaw.
Say kàddu yu njëkk, gis nañ ne ba ngay ñëw suba c'est un arrivée choc. Gis nañ ak cawarte bi nga ñëwee. Yaa ngi ñëw di dugg sax di daw ci biir commissariat. C'est une première pour nous qui couvre ce genre d'activité. Ñu gis ñu convoqué ko muy daw yàkkamte dugg. Confiance la woon, lan la woon?
D'abord maa ngi leen di nuyu, di leen massawu aussi, parce que xëy na man ci biir laa nekkoon, yéen ngeen nekk ci biti. Man fi ma nekkoon aussi, vraiment maa ngi woon ci ay conditions yu baax. Conditions yu baax weesuwul ñu mettre la à l'aise. Loolu la alkaati yi def sama diggante ak ñoom. Dañ ma mettre à l'aise vraiment ci lépp nag, ci accueil, ci interrogatoire. Macha Allah. Donc maa ngi leen di remercier. Mais remerciement yéen bi ma leen di remercier, vous confrères, certes seen liggéey ngeen di def, waxoon naa leen ko, mais franchement du tere isam ci coono bi ñu jaajëfal leen. Bu loolu weesoo nag, yaakaar naa ni bu dossier bi, man li ma njoxt mooy su gàttee wala mu egg fi mu egg tey, avocat yi ñoo joué rôle boobu. Maître Baboucar Cissé, nga xam ni mooy avocat groupe Futurs Médias, maître El Hadj Diouf, nga xam ni spontanément, gratuitement la def acte bi mu def nii. Man moom wóor na ma ni tey su ma nekk woon fayuma ko dara, mais bu ma ko laajoon xaalis mu jox ma ko. Loolu lu leer la, te fayuma ko un franc. Loolu c'est important ma wax ko. Maître Baro moo ma wax moom personnellement ne ma: "Pape", ma ne ko, mu ne ma waaw, mu ne ma: "Je le ferai volontiers." Mi ngi nii di ma dégg. Su fekkee waxu ko moom, ne ma wax waxu ko. Donc man je pense que loolu dañ koy sant Yàlla, di leen remercier bu baax a baax ñoom avocat yi. Xam nga defal la ko gratuitement ba pare génne la ci yombul. Ñoom loolu la ñu def. Maître El Hadj Oumar Youm, ñoom ñëpp gis nañ ko. Maître El Hadj Oumar Youm moom dafa nekk suma mag boo xam ni li ñu boole aussi dafa bëri, te xam na ko. Li ma boole ak maître El Hadj Diouf, moom ma boole ak maître El Hadj Oumar Youm, te moom xam na ko. Mu taxaw moom tam taxawaay bu am solo ci lépp nag. Donc vraiment maa ngi remercier ñooñu, mais remerciement aussi dama koy jagleel le groupe Futurs Médias. Man sax dama ci am kersa, parce que kenn ku ci ne gis na ni ñu taxawee. Ku gis am na ñoo xam ne gisuñu Birane Ndour, peut-être même buñ ko gisee mën nañ ko bañ a xàmmee, mais Birane lim fi baagante kenn mënu leen ko wax. Boubacar Ndour, depuis ce matin yéen a ko gis, mi ngi doog a dem. Su ma limee mën naa juum. El Hadj Assane Guèye, Babacar Fall, mais amul kenn ku des. Su ma limee maa ngi juum, te maa ngi jégalu ci lim bi parce que ñëpp laa war a tudd. Donc suma papa Doudou Wade, gis ngeen taxawaayam itam. Donc vraiment maa ngi remercier tout le monde, di remercier aussi suma famille, parce que affaire bi yombul. Ñun mën na yomb ci ñun, parce que ñun moom wax fa dëgg Yàlla pare nañ ci loolu, mais njaboot gi ak famille bi ñoo ci parewul, waajur yi parewuñ ci. Donc ñu ngi leen ciy massawu bu baax a baax, parce que sonn nañ ci. Donc bu yooyu yëpp weesoo aussi, man liñ ma convoqué lu leer la, mais malheureusement ni ko maître waxee, man dama jàppoon ni buñ nee ma Ousmane Sonko moo la, maanaam ci wax ji nga wax jëm ci moom moo tax procureur autosaisir. Man bu ma fekkoon plainte Ousmane Sonko doon na ma bett, parce que Ousmane Sonko dafay assumer, maanaam nit la koo xam ne day assumer li muy wax. Bañ na ko ba naan: "Bu leen ma weddil, man maa def nangam." Ñëpp dégg nañ ko ba tàyyi: "Maa wax nangam, bu leen ma weddil dara." Donc nit kuy assumer la. Donc gëw ma ni propos yooyu dina am lu ko ci naqari ba muy porter plainte. Man gëw ma loolu, parce que moom xam na lim ci def, xam na lim ci wax. Donc loolu mooy li am. Man nag waxuma ko contre kii, waxuma ko pour kii. Buñ ne pour ma Pape Malick Ndour moo tax, nañu dem seet émission yi ma def ak Pape Malick Ndour.
Mais nit ñi dañuy foog ni man xanaa Ousmane Sonko sax daf maa fay xaalis. Loolu la ñuy foog. Nañu dem seet rek émission bi nga xam ni def naa ko ak Pape Malick Ndour ci jamono bi nga xamee ni mais ñoom ñoo nekk au pouvoir. Dem nañ ko seet rek, buñ ko seetaanee dinañ xam man li may def lan la. Donc du affaire bi du yàgg. Maa ngi leen di remercier bu baax a baax, di leen jaajëfal, di leen masawu coono, dellu di remercier bu baax suma avocat yi. Li ma wax moo ci nekk, parce que bu dul woon seen ay conseil kon kenn waxatu ko. Man damay ñëw rek ñu door ma diffamation, door ma diffusion de fausses nouvelles, du ma ci xam dara, mais boobaa mën na compliqué. Mais wax fa dëgg Yàlla, seen assistance porté na ma vraiment taxawaay bu am solo. Donc maa ngi leen di gërëm te di leen sant, di ñaan Yàlla nag daje bi moom na fi yem quoi, wax dëgg Yàlla, parce que ñi ngi bëgg.
Dernière question, ce matin balaa ngay wuy si. Yaa
Ah oui, tout à fait. Ah d'accord. Non, non, tout à l'heure wax nga ma bi may daw di ñëw, parce que bi may daw di ñëw boobu, bi heure bi desee 10 heures, bi mu desee 15 minutes, dama nekk ci VDN bi, mu bari embouteillage. Ci laa woo lieutenant Faye ni ko damay retard, donc ma tardé. Donc comme dama tardé nag aussi te war a dem wuy ji yoon, mais je pense que loolu moom da ngay daw quoi. Loolu moo taxoon ma doon daw pour que mën a gaaw egg. Loolu moo waral daw bi, mais du leneen. Non, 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 mais confiance sax mi ngi ci. Confiance sax mi ngi ci. Confiance mi ngi ci, parce que xam naa li ma wax, xam naa fi ma ko teg, et puis Yàlla dénk na may avocat yoo xam ni maa ngi woon ci ay loxo yu wóor. Donc loolu confiance boobu nga wax noonu lu.
Dernière question, ce matin yaa ngi wax ci TFM, da ngay wax ñu woo la nga ñibbisi wala nga des foofu?
Ah non, c'est clair, c'est-à-dire xam nga man dama choisir nekk journaliste, nekk un journaliste indépendant nag. Donc su fekkente ni wax suma xalaat moo tax ñu may woo, dañ may woo, ci woo ma la ñuy dëkk, parce que man ci wax laay dëkk, wax sama xalaat laay dëkk. Donc mën naa ñëw nag tey ñu bàyyi ma ma dem, suba mën nañ ma téye daaj ma ci kaso bi, mais yooyu tam amul problème. Donc parewu naa pour loolu yëpp lu ci mën a nekk. Mais lii tax par exemple sama xalaat du ma ko wax, loolu gisaguma ko, parce que nag wax fa dëgg Yàlla, maître wax na ko tout à l'heure, man askan bi ma bokk mënoon naa def bi gën a yomb, choisir du bi gën a yomb sax, mais mënoon naa def li gën a yomb daal. Mais malheureusement dama choisir bii nga xam ne moo gën a metti, donc dama koy assumer. Maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax.
Parce que ñu fi teew rek nga gis, mais àdduna bépp.
Ah oui, tout à fait, tout à fait, tout à fait. Ah tout à fait. Non, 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 loolu dama ko fàtte woon. Remercier Sénégal yëpp dama ko fàtte woon, parce que loolu moom man maa ko dund. Man damay recevoir ay messages, di recevoir ay appels ba duma sax xam ñan. Donc ñoo xam ni sax doo leen xam. Donc loolu yëpp nag vraiment maa ngi remercier tout le Sénégal, di remercier encore une fois vous la presse, di leen jaajëfal. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Merci.
Waaw, non à la dictature au Sénégal. Waaw, non à la dictature au Sénégal. Non à la dictature au Sénégal. Te Yàlla rek a tax. Waaw, yërmande man la sum waa ji, yërmande ñu doon xeex Sénégal démb, man la sum waay diggante 2021 ba 2024, loolu jugu fi, loolu jugu fi, te loolu gàcce Sénégal la. Waaw, loolu gàcce Sénégal la. Fii Sénégal, képp ku fi wax dëgg te Yàlla rek a tax, di nga xam ne li ñu doon xeex 2021 ba 2023 ba moom ay martyrs yu dul jeex ba sànq ba léegi, saa waay dara changé wul. Yéen Sénégalais, yéen a gisal seen bopp ñaata détenu politique ñoo nekk ci kaso bi.